Nga ànd ak moom ca teerub Konaakiri. Telef yaa ngi koy fitnaal ni ndax nañ ko weddi loo. Fetel yooyu ñuy fil fit walay ful, xamal ne gar su ko sef di kar daa repp Bamba ma yéemu loo. Fetel yooyu ñuy fil fit walay ful, xamal ne gar su ko sef di kar daa repp, waaye Bamba ma yéemu loo. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi jégalu nag.
Jërëjëf sëñ Bay. Waaye bilaay bilaay Ahmadou neex a way. Moom rek a def dara. Fi ne sëñ Touba boo koy tagg, tagg wi wenn jay du ci nekk. Sëñ Touba moom rek, moom rek ngay tagg te tagg wi wenn jay du ci nekk. Ku dut moom boo ko taggee aw jay dana ci tàbbi. Sëñ Touba rek a def dara. Man damaa am bis bu may waajal boo xam ne wax naa ko sëñ Xaadim. Bis bi waxuma ne bu ci kenn jàng xasaayit, waaye man bis bi personnellement sëñ Touba laa bëgg ñëpp di ma ko taggal. Ku ma jox micro bi taggal sëñ Touba, boo mënul nga bàyyi. Waaw, bis boobu mi ngi ci yoon yi ñëw. Waaw, bu kenn jàng xasaayit, man nañ ma taggal sëñ Touba. Waaw, xanaa loolu sañ am naa ci sañ-sañ. Bu kenn jàng xasaayit bu bis baa, ku ma ci woo boo ñëwee bu ma la joxee micro nang ma taggal sëñ Touba. Loolu laa bëgg. Waaw, bisu tagg sëñ Touba rek. Xam nga sëñ Touba, tubaab yi biñ ko jàppee ba mu dem ba ñëw, moom moo jàppoon tubaab yi sax. Sëñ Touba moo ko wax de. Da daan bañ ko wax ne bii tubaab yi jàppee sëñ bi, sëñ bi daan wax ne tubaab yi maa leen jàppoon. Ay matériel am, ay waay ku sëñ Touba neex na ma déglu. Lii lu mu doon? Ku sëñ Touba neex na ma déglu. Bi mu demee ci géej gi ba ñëw, tubaab yi dañ koo convoqué waat mu dem Ndakaaru. Yaa ngi dégg? Bi mu ñëwee Ndakaaru, tubaab yi dañ ko ne dañoo bëgg nga wax nu fa sa mbooloo yam. Keneen ku fi woote ci Sénégal ku dul yow ñu jàpp ko. Xam nga leen sëñ Tuubaa tontu? Ku ngeen dégg muy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ci sama mbooloo la bokk. Xanaa koo ko yaatal, ah, koo ko yéene ñëpp jàpp. Ba mu waxee loolu, daan na gees maam Seex Anta ne ko Seex, ay waay, daa am ñu sëñ Tuubaa neexut wala? Waay waay, nañ ma déglu ngir jëmi sëñ Tuubaa. Li may wax ni sëñ Tuubaa laay wax de, waxuma sama wax bopp de. Bi mu waxee loolu dane gees maam Seex Anta ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tubaab yi damaa xeex ak ñoom ba gañe leen, ñu bëgg maa xeexe. Ndax dégg ngeen wax ji? Damaa gañe, damaa xeex ak ñoom ba daan leen, ñu bëgg maa jël def ma ngànnaay di ma xeexee. Am géwël bu jóg ca mbooloo ma tudd ma Tabara Mbaay. Mu ne bërit jóg taxaw ne ko Mbàkke, sa fas wa nga waroon ba ngay dem ci géej gi, karawaas ga nga ko doon dàqe ba suñ jonni tey, sa loxo boobee teggi ko wut di dal. Daan ne ko te keneen ku mu doonoon ku dut yow, jafanu dana ko doy ab liggéey te du ko tee daanu. Sëñ Tuubaa ne gees daan ne ana kooku? Mu ne ko man la ma Tabara Mbaay, doomi diw ak diw, dëkk bi rek sàngam, wax ba daaneel. Sëñ Tuubaa ne Seex, maam Seex Anta ne ko Mbàkke, mu ne ko nañ ko may, nañ ko teral. Keroog ma Tabara Mbaay dañ koo jox, di ko jox, di ko jox ba mënatu ko yóbbul boppam. Mu wut mbooloo moo xëy ñoo ko jàppale ca loolu mu ko yóbbu. Keroog maam Seex Anta dane ko ma Tabara, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko foofu nga toog, loo fi xalaat may naa la fi 12. Loo xalaat jox naa la ci 12. Lu sa xel dem rek jox naa la ci 12. Ginnaaw ma Tabara Mbaay la sëñ Tuubaa di wax nañ ko teral. Kon sàkkatuma jëmm ji toog. Ma Tabara Mbaay lu mu mën a wax, sëñ Tuubaa kii ko gënal. Kii ba mu xàmmee ba ni mu toll ci xasida yi rek la nekk. Yéen ñiit yéen a gënal sëñ Tuubaa, ndax yoon wi mu tegee ci ngeen jaar. Kon jataay bi jataay bu neex sëñ Tuubaa la. Barke Seexul Xaddim. Lii ngeen fi indi xar, seen xar mii, gis naa ku leen ëpp lim de moom, ku leen gën a seerle, waaye ku leen gën lam xar moom gisuma ko moom. Muy fi ngeen ko jële ak fi ngeen ko yóbbu. Ndax sëñ Tuubaa, sëñ Abdu Lahat daa waxoon ne ba nit ñi di yàq ma Njuga Kebe, kenn ku ne di wax ci moom, ndax nit ñi moom noonu lañ mel. Sëñ Tuubaa, sëñ Abdu Lahat dane man de, man Abdu Lahat day xaw ma fu muy roote, waaye fi muy sotti leer na ma nañ. Yéen nag dañoo xam fi ngeen di roote, xam fi ngeen ko sotti. Yéen dañoo xam fi ngeen di roote ba pare xam fi ngeen ko sotti.
Seen tànk yi ngeen fi ñëwee ak yi ngeen di delloo, Yàlla na ko sëñ Touba gërëm te ful ko, defal leen ko ay ngërëm yu leer yu bëree bëree bëri, barke sëñ Touba.
Bu dee wàllu image bu leer, filmé bu professionnel, ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.